Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet ak téléspectateur Mouride 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, am mbégte bu rëy jàkkaarloo ak yéen fii ci Mouride 24, fas yéene ànd ak yéen sunu ay programme yu bees. Ci biir programme yi nag, dañ leen ci indil émission bu bees sàq, mu di Miroir de la jeunesse. Miroir de la jeunesse nag, bi ngeen ko déggee, mu neex a nekk émission boo xamante ne dafa nar a refléter lépp loo xamante ne jeunesse bi dañu koy dund. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci ay thèmes yoo xamante ne dafa nar a am solo, fas yéene ko waxtaanee fii ci Mouride 24. Jeudi bu nekk lay am à partir de midi jàpp 13h. Ngeen nar cee ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Djily Seye fii ci Mouride 24. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt, incha Allahu.